Waree na jukkoom.
Ah ma ne ah.
Xam nga lu bandi di doon, bandi day tardé.
Waaw, bàyyi jàmm. Non, non, day taw quoi, day taw.
Day taw, ah.
Day taw yenn côté, day taw. Yenn côté day taw.
Mën ngaa toog ni dip bar kon bandi day tardé.
Non.
C'est que yenn côté yi mooy taw quoi.
Ah, fan mooy taw nii? Fi nga nekk?
Yenn côté, yenn côté, wax yenn côté.
Loolu sax tali bi moo xar rek.
Mais Dip, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di jégalu si retard bi. Waa di nuyu ñi di seetaan ñëpp. Bon, di la nuyu yow. Et di la remercier et di nuyuwaat encore une fois Mounass quoi.
Mais événement bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, comme temps bi xaw nañu xocc, événement bi ñu dëgmal, Dip Doundou Guiss bokk na ci ñu war a def showcase boo xamante ni si bu toj lay doon. Donc lan ngay wax Sénégal yi, lan ngay wax sa fans yi datu 3 septembre, ginnaaw ba nga nuyu?
Waaw, man bon, événement bi déjà Wally mu ngi si. Xam nga, Viviane mu ngi si. Donc man damay ñëw pour accompagner rek, damay ñëw pour ñu xëccaale ma rek.
Accompagner.
Déedéet, non, non, non.
Waaw, benn kii la rek. Bon, c'est un honneur ma partager.
Di bëgg lu yomb trop, dañ laa fay fay leen.
Honneur la quoi, maanaam.
Da ngay liggéey force.
Waaw, damay liggéey, mais xam nga tey ma bokk ak ñu mel noonu événement. Honneur la.
C'est un gars modeste.
Ça fait plaisir quoi. Tu vois, ça fait plaisir nga bokk ak ñooñu. Et puis voilà, di ñaan Yàlla mu def si jàmm. En tout cas ñun ñu ngi préparé. Man maa ngi préparé bu baax a baax a baax. Dina am, en tout cas ku ñëw daal di nga gis quoi. Live live 100% lay nekk. Et puis ñu ngi waajal daal, ñu ngi waajal.
Yéen ngi waajal lu garaaw garaaw garaaw.
Waaw.
Show bi daal, incha Allah tey bu ñu teelee ñëw comme ni ko Mounass waxee, parce que li ma wax rek, dañu boole ñetti guddi ci benn guddi. Donc Wally Seck, macha Allah rek, moom doy na ci guddi. Dip Doundou Guiss rek doy na ci guddi. Viviane rek doy na ci guddi, ndax Wally Seck ni mu demee CICES def guichet fermé, noonu la Dip Doundou Guiss demee di def guichet fermé. Noonu la tamit Viviane def guichet fermé. Donc ñett ñooñu boo leen boole ci benn guddi, day soxla torop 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 à ce que nit ñi teel a teew. Gars yi def seen show, parce que kenn ku ci nekk live lay jouer. Ah, donc teel a teew bi da ciy baax lool lool lool. Bëgg naa tamit wax tuuti ci Dip Doundou Guiss, parce que lu ma bëgg a seede la ci kanamu Sénégalais yëpp. Nit la koo xamante ni si gis naa li ko Sénégal jaral. Dip Doundou Guiss bokk na ci rappeurs yi nga xam ni lépp loo xam ni metti na ci Sénégal yi, bokk na ci njëkk njëkk dénoncé ko. Ci rap bi muy def, ci message yi muy def. Loolu bëggoon naa à ce que bu ñu njëkkee jàkkaarloo ma wax la ko. Gis naa ni keroog am na benn son boo def tuddee ko Free Sénégal, son bu doy waar. Deuil national, dama koy déglu damay jooy. Donc mu nekk yoo xamante ni si yu am solo que ni yaa ngi teewal sa askan, bu la ci kenn dindi. Donc loolu lu am solo la, lu am solo la. Lu am solo la, lu am solo la. Donc loolu moom na nga ci gën a sax te xam ni lu waay mën rek, population bi la ko def. Tey Wally Seck bu demee ba ñu tuddee ko le chanteur du peuple, dafa am fu mu yóbbu population bi. Tey Viviane bu ñu demee ba tuddee ko la reine du Jolof Band, dafa am fu mu def ci musique. Yow bu ñu demee ba tuddee le président FIFA, am na loo def ci game bi, du dëgg? Donc moom laa wax mën a Seck li ngeen boole, yéen gis ngeen li ngeen boole de, reine, roi, président ngeen boole ci benn guddi ah dégg.
Waaw, ça fait plaisir ah, li ngay wax nii. C'est important nga souligner ko aussi, parce que pour man devoir la quoi. Bu la nit yi di déglu, di la jàppale, parce que tey nga def musique mu jàll si nit yi, ñu koy dem di ko déglu, wala nga tëgg événement ñu ñëw, ça veut dire que ñooñu am na fu ñu la taxawee quoi. Te tey jii nañu waxante dëgg, Sénégal bu nekkoon pays développé, kon instant bi leneen la ñuy wax.
Dëgg la.
Ci ñun artistes yi ak ci yow ak ci keneen ak keneen.
Kon ni jet privé ngay gaare.
parce que secteur yëpp ku nekk dina yëg bopp, dina si gis boppam.
Dëgg la.
Donc yoon la bu amee lu doxul wala bu amee loo xam ne métti na askan bi wala bu amee loo xamante ni war na gën a jëm kanam, ñun ñu kaas ci, parce que yàgg-yàgg dañ koy yëg. Ñu xam ko, ñu bañ ko xam, ñëpp a koy yëg. Parce que tey Sénégal bu dépassé woon fi ñu nekk nii, ñun dépassé nañ fi ñu nekk nii. Donc c'est très logique bu jotee ñu wax. Mais ku nekk nag am na nu mu koy defee. Xëy na ñun dinañ def son wax, keneen def neneen ak neneen, keneen def noonu, noonu la mën a demee quoi. Ku nekk ak façon bi nga si waxee. Parce que tey le fait que nga souligner ko rek, bokk na si di si wax, bokk na si di encourager keneen koo xamante ne xëy na bu amee position boobu du hésiter quoi. Donc voilà, ça fait plaisir ngay signaler loolu et voilà, j'apprécie beaucoup.
Beneen bi ci tege mooy, xam nga ñun rap, ñun dañoo judd rek dugg ci rap bi, dugg ci reggae bi, dugg ci musique, jeexal ko. Mais.
Très rapidement, fi musique rap bi toll, parce que boo xoolee tey, bu dee Amérique, rap bi mën naa ni sept façons rap moo rabine moo am. Nga dem ci français bi, sept façons rabine moo am. Sénégal nag moom jël nañ 14 yëpp, parce que boo xoolee am na old school, am na hardcore, am na gangster rap, am na dirty south, am na crunk, am na.
Mais yow boo xamee loolu yow.
Am na trap, am na drill. Xam nga yooyu nga xam ni mu may yow. Yow xanaa kii xamul ni man rappeur laa.
Non, man xamul.
Man groupe, man maa ngi nekkoon ci nigga Brent. Louga laa daan rap di toj Louga. Li ma génnee ci rap, damaa saaga sur scène. Loolu ma génnee ci rap.
Non, franchement nag xalaatu woon loolu quoi.
Si, ah, rap naa de.
Rap naa de, dégg nga loolu. Moo tax bëri rap yow.
Rap naa ay maa teq mbiskit jalak mu daanu, yooyu def naa. Tey boo demee, tey boo xoolee américain bi, ñoom dañu jël rap tënk ko ci juróom-ñaari ponk. Boo demee ci français bi, ñoom it ñu jël rap tënk ci juróom-ñaari ponk. Boo xoolee français bi day def rap conscient, rap poétique, nga xam ne ay rap ego trip. Nga ñëwaat ci hardcore bi, gangster, ñëw ci rap commercial. Léegi nag gars yi dañuy jël trap. Mais léegi rap bi daal comprendre tuma daal. Dafa mel ni rap bi daal mbalax ci ëpp daal. Léegi fekk si ngeen ñoom Wally ci lépp fi mu toll nii, bàyyi ngeen yooyu yëpp. Sart yi ngeen ba sart yi.
Waaw, bon.
Te loolu man imam bi nga xam ne dama am cër ci rap, maa leen ko wax.
Xam nga da nga commencé fu am solo. Yaa ngi naan France ne États-Unis, ne rap yi am France, rap yu ne États-Unis, ba pare ñun nga ne ñun jël nañ yëpp.
14 ngeen jël yëpp.
Waaw, xam nga nee nga ñun jël nañ loo xam ne yooyu yëpp fa lañ ko jëlee. Waaw, léegi pourquoi mu war a poser problème suñu jëlee lu ñu moom ñun? Lu ñu ngéntee ñun. Suñu mariage yi luñ fay tëgg. Ah.
Waaw.
Suñu jabar yi wala suñu nama suñu rakk yi wala dara lu ñuy feetoo wala lu ñuy sabaroo wala lu ñuy def, lu tax buñ ko jëlee ñu war si wax? Te ñuy jëlee fu jàmbur te kenn waxul.
Ah.
Nu ñuy soloo nii moomuñu ko.
Hardcore yi la, hardcore yi ñoom.
Déjà xam nga américain bi moom la moo tax mu raw ñu, dañ koy gëmloo boppam. Ba muy nekk xale dañ koy gëmloo ni yow miy nekk américain, yow sa dëkk.
Américain yaa gën ñëpp.
Yaa sut ñëpp. Donc ñun nag tant que mënuñu jàngal loolu suñu bopp, wala suñu doom yi wala suñu rakk yi, kon duñ dem fenn.
Dëgg la.
Donc le fait que gars yi di jël rap bi di si boole mbalax, loolu c'est légitime. C'est légitime. Mosoo dem benn ngénte benn rappeur ñu tegal ko rap, amul, wala muy ngénte doomam teg fa rap.
Fata de Fata moo njëkk a révolutionné loolu.
existé wul. Donc c'est pas pour dire c'est pas Waaw, c'est pas pour dire que dañ ko war a jël rek def ko mbalax, mais ku ko def am na si droit.
Wally Seck ci ngénte li.
Man yenn saa yi ma jël si boole si ay affaire, yenn saa yi ma def rap comme yi ngay wax, man bu nu ma ko yëgee laa koy defee.
Noo ko sentir.
Mais je viens pas pour dire que non, dem leen ngeen jël rap bi ngeen def si mbalax kese, wala ngeen bañ a rap rap bu dëgër bi quoi. Pour man ku nekk am na droit rap rap bu ko neex, mais li ñu moom. Parce que doo dem si américain bi di ko tegal ay rap boo xam ne moom lay def, mu lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Non, boo ñëwee indil ko loo xamante ne sa yëfu bopp la, au moins di nga ko interpeller. Naajee foofu noonu lañ jaaree gars yi.
Dëgg la.
Dañ naxanteeg ñoom, utiliser ñoom seen musique, boole si ñoom seen ay affaire, ba tey jii nii dañuy jaxasoo ak ñoom te doo ko sax léegi nekkatul sax lu bees. Donc pourquoi pas ñun mënuñu utiliser loolu?
Mais en parlant de Nadia Musique, Mami Mouna Seck, baal ma de. Damaa xiifoon ñaar ñii ak Viviane, dama leen xiifoon, moo tax dama bëgg a profité parce que pour am leen ci plateau yi day xaw a jafe parce que liggéey yi.
Non, man moom di nga ma amaat.
Non, loolu laa bëgg.
Waaw, man di nga ma amaat man.
Che dib loolu boo ko defee doo ko rëccu.
Saa yoo ma bëggee am di nga ma Non.
Te doo ko rëccu nag. Wally Seck, boo fi ñëwaatee boo xam ne doo ànd ak Mouna Seck, maa ngi yow dina neex trop.
Waaw, loolu dañ koy def, dañuy
Doo bilaay walaay day neex.
Man maa la jox sama parole.
Incha Allah, incha Allah.
Saa yoo bëggee.
Su ma jógee Stockholm le 24.
Maa ngi fi.
Incha Allah maa ngi Stockholm. Su ma fa jógee dina am temps bu bare. Dinaa def ay émission. Man sax dama bëgg bu date yu le 3 bi passé, bu ma def sama date yi nga xamante ni ay contrat wu jàmbur la tournée. Lu weesu soirée bi damay off.
Off jëm fan?
Damay off rek. Sénégal damay off.
Ah, baat sama bëgg-bëgg ci nga nekk.
Damay off, dafa am lu ma leen bëggal te li ma leen bëggal il faut ma jox ko temps tuuti.
Mais looluy dëgg, Wally.
Damay off.
Waxoon naa la ko fi.
Waaw, bu ma
Nga naan ma ay njaboot gi ne sama ginnaaw.
Bu ñu defee le 3 septembre bi, lu weesu tournée jàmbur ak soirée de gala du dootuma ko joué.
Loo nar?
Damay off.
Loo nar?
Septembre ba décembre daal laay commencé waat. Dina off 2 mois, 3 mois, incha Allah.
Loo nar?
Di nga ko xam. Cheikh, loolu foog ñu waxtaanee ko, foog ñu càmbar ko.
Parce que dafa am benn laaj mu mës a laaj Waale, laajoon naa ko bi ñuy def débriefing ci bi mu jógee Grand Théâtre mokkal ko. Barki démb sama doom ji moomoo bi ngay def émission, am na benn message bu ma la lancé. Que ne pourquoi pas Wally Seck, Dip Doundou Guiss, Viviane, keneen ak keneen, dafa am niveau bu ngeen toll. Te seen waajur yi bañ ca tollee dafa am nu ñu def. Indi fi. Man namm naa li yeneen animateurs yi amoon à l'époque, toog ci seen i plateau ñu tegal leen disque d'or ñu ciy wax. Dama namm loolu. Te yaakaaruma ci kenn ginnaaw Yàlla ku dul yéen seen jëmm yi. Ay gentleman ngeen. Yéen a ngi liggéey liggéey bu nice. Nit ñi xam nañu leen. Instant bii nii Wally Seck nekk ne koo xam ne kenn mënu du ko présenté. Dip la même chose, Viviane la même chose. Lan mooy problème bi bu mun leen ñu fi indil disque d'or, Grammy Award?
Incha Allah dina ñëw.
Lan moo tax Nigérien bi la mu am ba nga xam ne tey jii américain mooy daw ci ginnaaw Nigérien pour def ak moom featuring, lan moo tax mënuñu ko am ci gentleman yu mel ne yéen?
Dina am, incha Allah.
Mais nag Cheikh, loolu population bi ñoo ci mën a jàppale musiciens yi.
Comment?
Mooy ñuy bàyyi di jënd pirate yi tey jënd dem ci iTunes bi. iTunes mooy tax sa musicien yegg fi ngeen li ngeen bëgg. Ñun ñii ñoo ko mën a defal artistes yi. Ñoom amuñ, ñoom mënuñu lu dul way, dugg studio, fental ñu ay yëf. Ñun nag ñoo leen mën a jàppale pour ñu indil ñu ñun li ñu bëgg. Te li ñu bëgg mooy disque d'or. Mais boobaa nañu arrêté jënd te dem iTunes di jënd ay kii te bàyyi di jël ay son ci mbedd meeg di jënd ay disque 500 francs kii.
Yónnee ma ko WhatsApp.
Yéen yónnee ma ko WhatsApp ak dem ci kii bi kot ko ci Snap beeg ci yooyu. Donc ñun suñuy musicien li ñu bëgg, ñun ñoo leen ci mën a jàppale.
Dégg naa dëgg.
Mooy dem ci iTunes bi di jënd kii bi, affaire yi di kii ñu indil ñu fi disque yu ñu bëgg. C'est possible pour why not?
Incha Allah rabbi, Yàlla baax na, dana ñëw bu soobee Yàlla. Ça va venir bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mi ngi noonu, Père Gaston laay waxal.
Mu ne.
Nee na ma waxal ma Wally Seck, nee na waajal drapeau Papa Thione Ballago Seck bi.
Le 1er janvier.
Le 1er janvier.
Yëg naa ko.
Muy diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Niang.
Yëg naa ko bu yàgg.
Ah, jeex na, nee na yëg na ko bu yàgg, Père.
Bés boobu sama bésa.
Jeex na, mi ngi noonu, mi ngi noonu, Père. Des fois ma jékki-jékki teg sa waay mu ne ma kii du moroom kenn. Père Gaston ñu ngi koy nuyu baax a baax parce que loolu nag vraiment li nga wax ni Mona Seck, loolu tamit bokk na ci liy dooleel artiste bi, parce que bu fekkee da nga def meilleure vente, bokk na ci li tax mu mën la dugal ci lu bëree bëri bëri. Kon nañu jàppale artistes yi ci loolu. Mounass, bu ñu jógee tamit ci billets yi ñu war a jaay, soirée bi ñuy def le 3 septembre fii ci CICES, dañ koy seetaan ci benn télé wala naka la nit ki nga xam ne moom mënul jóg pour ñëw, nan la ko mën a seetaanee?
Exactly. CICES bi, on travaille avec trois télé. Donc ñu ngi liggéey ak ñetti télé, donc dinañ ko mën a, bëgguma fii toog, du ma toog seen TV di woo keneen. Donc
Non, wax ah, ñetti télé yi dañ cee génn ñun.
Dee ci ngeen bokk de.
Waaw kay, neel seen Yéen ngi ci liggéey ak ñetti télé, Sen TV.
ci biir Sen TV. Sen TV ci la bokk, donc ñu ci liggéey ak ñetti télé.
Sen TV, Sen TV, Sen TV.
Sen TV, waaw.
Donc
Non, Wally Seck, je t'aime. Ah, fort.
Ah. Donc ñu ngi ciy liggéey ak ñetti télé. Aussi tamit dina jàll streaming, live streaming pour pay per view pour ñu ko bëgg seetaan. Dina jàll ci xam nga kii, xam nga tickets.com. Ku bëgg seetaan tamit mën nga jënd foofu ticket kii, place bi cherul. Je pense que c'est maîtriser wu ma kii boobu, mais dinaa ko annoncé anyway.
Waaw, yow boo ci amee information yi.
Waaw, dinaa la ko yónnee pour nga kii ko, mais sinon dina jàll ci télé yooyu, mais pas en direct. Ku ko bëgg nag seetaan nag, bëgg ko enjoy, bëgg ko dund, da ngay ñëw CICES.
Ñëw bi mooy dàq.
Waaw, ñëw bi mooy dàq parce que live yemul ak.